Maa ngi nuyu presse bi ñu fi teew, di leen jërëjëfal seen teewaay, di jërëjëfal presse bi seen teewaay, di ci kontaan lool nag seen taxawaay. Waaye maa ngi gërëm sama mbokki jigéen yi ci Koungheul. Man maa leen amel njukkal, ndax 2016 ba léegi yéen a ngi ànd ak man, yokkiwu leen, tàyyiwu leen. Te leader yi politique yi duñ fi jeex, ñi am salaire duñu fi jeex. Man damay jaay di foraatu, ñu di ko bokk lum néew néew, wala ñoom ñu jël seen alal di ma ko jox, ma di ko jëriñoo, di ko jox ñeneen. Kon li ngeen wax fii ci man, ci yéen ñi la nekk. Man nag depuis 2008 laa gisal Macky Sall sama bopp fii Koungheul, ma bëggal ko sama bopp. Ñi fondé Macky Sall ci laa bokk. Man maa Khady Gueye, na ko Yàlla yërëm. Mais Yàlla dafa dogal man awma chance ci Macky Sall, te dama bëggal sama bopp Macky Sall ba ñu bari dañ naan neen ne Macky. Bii yoon nag ci 2022 bi, législative yi, dama décidé woon toog jël beneen liste ànd ci. Dama naroon a dem bokk gis-gis, ànd ak ñoom liggéey, ndax dama sonn, dama topp APR ba sonn. Du ma wax Bennoo, APR laay wax. Dama topp APR ba sonn, te APR gisuma ci sama bopp. Leader politique yi fi nekk dama ko APR, maa ngi ñoom guddi ak bëccëg. Fuñ ma soxlaa ma jóg yenu samay nit, di leen yenduloo ci naaj wi, di leen fanaanloo ci àll bi, te yëguñu ci dara. Macky Sall recevoir na fi ku nekk, te ñi fi recevoir yi maa ci gën a yee, ndax maa leen ci njëkk ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Mais nag bëgg moo ma ci poussé. Yàlla dafa dogal ren dama décidé woon bii législative yi ma ànd ak samay nit ñu dem bokk gis-gis. Du ma ko nëbb, damay wax li fi nekk, ndax xejuma ci wax lu nekkul. Yàlla dogal nag sama nijaay, kilifa bu mag di sama nijaay, di ku ñëpp rus, mu woo ma samedi, dimanche bi passé, ne ma: "Nen ne dégg naa sa mer, li ngay bëgg a wax xam naa ko, mais dama bëgg, dama lay ñaan te Yàlla tax nga gëmm say bët, nga ñëw ñu ànd liggéey. Bu soobee Yàlla li amoon dootul am."
Ndax mën nañu xam kilifa googu kan la?
Ñun la suñ kilifa ñun ñëpp, te su ma ko waxee rek xel dana daj ci ñëpp, dana daj, dana daj mooy kan, ndax moom mooy sage bi te loolu rek lay dox. Ma ne ko man nag Yàlla dafa dogal élection yi 5 fan moo ci des. Est-ce que mën naa fee liggéeyaat lenn loo xam ne dana jëriñ ab Benno ay Bokk Yaakaar? Te dama war a dem le mardi, dafa am fu may dem. Mu ne ma boo ñëwee, même bu dee àjjuma ji tey ak samedi, mën nga fee liggéey lu nekk. Ma ne ko man de dama bëggoon a bàyyi rek ba beneen yoon ma continuer. Mu ne ma déedéet, neen ne dangaa yow yaa taxaw ci àdduna ne yaa bëggal sa bopp président Macky Sall, kon bul dellu gannaaw, dama lay ñaan bul yokki. Ma ne ko dégg naa li nga wax. Barki démb bi ma wooyee sama staff, ma woo xale yi laaj leen, ñun ma amul benn problème. Nit bu la joxee cër da nga ko koy delloo. Moo tax ma delloo ko cër bi, bàyyi lu ma jàppoon, woo samay nit ne leen léegi nag problème am na, ndax dañu ne kilifa doo du la ñaan nga bañ koo may. Kon léegi kilifa gi ñu ñaan nañ ko may, ñu delluwaat ci Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall nag laa bëgg a waxal. Président, damaa bëgg, damaa sonn, dama laa topp ba sonn te mënuma laa dab, damaa yokki. Dinaa voté législative yi incha Allah ak sama ñi ma àndal. Ci biir 5 fan nag lañ ma consulter, dañ maa fàtte woon, may ma nangu fàtte bi, toog di liggéey sama liggéey. Waaye biir 5 fan yi accepté naa ànd ak yow, jàppale wàlla comme ni ma la daan jàppale bu njëkk, jóg taxaw comme ni ma la daan jógalee taxaw bu njëkk. Mais damaa bëgg ma gisante ak yow, wax la sama soxla, ndax yëf yi metti na te yàgg na. 2008 ba léegi ku ko topp nit gisante ak moom, déggu la, déggoo ko, gisoo ko, bu yàggee da ngay son. Du ma la topp, da ngeen a jëmul fu sori. Législative yi nag bu paasee te gisuma la, dégguma la, fii ba 2024 lu bari xaj na fi. Te su boobaa nag xanaa su ma démissionné kenn du ma sikk, te ci tànk yooyu laa nekk. Nee ne depuis ma sosu amul benn kilifa bu ma mës a jox ñaar dërëm. Musuma dem ci bureau kenn. Dakar gee li muy yaatu, ñoom ñëpp foofu lañ nekk, mais kenn du ne nee ne moom ma seet si démb, wala moo ma woo téléphone, wala ñëw na sama kër. Aw ma jotam.
Man sama propre gré ak bëgg bu ma bëgg Macky Sall, ku ma ci woo rek dama ciy ñëw, ndax su ma bëggee 100 %, même su ma meree 20 % yi laa mer, mais 80 % yi dama koy bàyyee. Yàlla dafa dogal ma doon ko démb, ndax man femme de développement la, damay liggéey depuis ma am 24 ans, maa ngi daan sama doole di dundee, yor sama njaboot. Ma ànd nag ak jigéen ñi ñuy jàmbaar, te ma xam ne lii soxlay jigéen ñi tax dafa am ñu ma ko defaloon. Ñi ma ko defaloon ñu ngi fii toog, ñu ngi ci population bi, ci mbooloo mi taxaw. Am ñoo xam ne man maa leen ko digoon, te dige bor la, ndax ñi ma ko dig ak ñi ma ko joxoon mënuma leen a fay, ndax koo jox ren nga toog 3 at joxoo ko, te du tee mu ànd yoo xool bëti bés ba nga ko joxee rek, ngor mënu ko weesu. Ña musul am boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Moo waral ma ne lii am na ñoo xam ne naa leen ko mosal, ñi ci des itam maa ngi leen bàyyi xel, ñëpp dinañ am bu soobee Yàlla. Ñi amul woon, ndax li ma dugal ci Koungheul ci jigéen ñi, diggante maraîchage, diggante liggéey ak voyager ak tontine yi, lépp mu ngi sama loxo. Te jigéen ñi yokkiwuñu benn yoon, weddiwuñu ma benn yoon, duñ ma contrôler benn yoon. Xale yu góor yi toog taxaw nii, dama bëgg Macky Sall gestu xale yu góor yi Koungheul fii. Xale yu góor yi buñ nekkee 1000 xale yu góor, na la leer ne 700 yi liggéeyuñu, jàppuñu ci dara. Conjoncture bi bari na fii Koungheul, wax ji bari na. Benno Bokk Yaakaar bi tey ñiiroo ak ŋaaroo bi yépp, li ko waral mooy ku ci nekk yaa ngi xëcc ne mën a mën a mën a te waaye du foofu. Lii ma wax nii duma ci dellu gannaaw. Ku fi ne mën a mën a mën a du foofu. Loolu moo yokk tax sax diggee jigéen ñi découragé ne ñun ñëm nañ ànd toog. Loolu waral suñu lii tey.
Ban consigne ngay
Rek mooy ñi ma àndal, bu soobee Yàlla danañ woote bennoo, dinañ ko woote, woote ko massivement, teg ko ci lu leer, te danañ ko rafetal ba mu rafet. Biir 5 fan nag lu bari mën na fee xew, waaye man décidé naa woo ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñu ngi ànd, ma yaakaar leen, ñu yaakaar ma, ñu woote ko massivement.
Diggante bi nag.
Joxuma ñaari dërëm. Lu ma fi def sama alal la, lu ma def démb sama alal la, lu ma deflante ak nit sama alal la. Yàlla moo ma tiim, kenn joxuma dara. Bañ nañ ko ba ñëwuñ sax sama kër, kenn seet siwu ma, kenn woowu ma. Ku la woowul seet siwu la, du la jox dara. Liggéey di daan sama doole di dundee. 24 ans laa am ma génn Sénégal di voyager, dem di ñëw. Te militant yi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw, su ma gisee ku ci am tolof tolof, bu dee dërëm su ma ci mënee def 15 ma def ko ci. Kenn mësumaa jox dara suma baat ci kaw, kenn mësumaa jox ci dara, kenn mësumaa yóbbu fenn ne ma kaa ñu dem buntu bii nga mën ci am loo jox say militant, kenn mësu koo def. Maa ngi Benno Bokk Yaakaar.
Looy jeexalee?
Fi may jeexalee mooy président Macky Sall laa bëgg mu xam ne man Néné Ly mii militantam laa depuis 2008 ba léegi. Dama bëgg mu xam may kan, mu ràññe ma ci responsable politique yi nga xam ne mu ngi leen di woo, di leen jox audience, di waxtaan ak ñoom, muy xam lan la ñuy jànkoonteel. Li ci Koungheul fii, kuñ ne ba ku ko taxaw ci Koungheul dem ci moom Macky Sall ne ko Koungheul baax na, nax na boppam.